Jërëjëf sëñ Pape, ni ma ko waxee woon du tay dongu luy répété wu moom day dëgg rek. Bisimilah sang yéeg leen. Nii lañ ko defe woon kër yaa Mariama Badji, defe woon ko kër mère Pauline Ndiaye, defal ko Baye Abdou Sarr. Buñ ko defee tey rek dañoo defaat aw defit la doonaat. Yal na ko Yàlla ful.
Waa mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi Hadji Pape, nuyu Cheikh Idriss mi nga xam ni tey mooy borom jataay bi ci turu usratul malikiya, te ki nekk ci bopp bi di Seydi Abibakar Mouhamadul Mansour, alxalifatul aam li tariqati tijaniya. Mu yóbbaale bokkam yu baax yi mu bokkal diine ji, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, alxalifatul aam li tariqati muridiya, yóbbaale Cheikh Mahi Niass mu maam Cheikh Ibrahim Niass, cheikhul islam, yóbbaale mboolem turuq yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi, ndax bu ñu tuddee ñooñu yóbbaale nañ ñi des ñëpp. Waaye ñu tudd itam suñu bokk yi nga xam ne ñoo gën a jige Tiwaawan, di ahlu kunti yu maam bu di seen maam di seen wayjur, mu dëkk ak waa Tiwaawan, dëkk ak kër Cheikh Hadj Malick, jige lool. Di sant Yàlla ci bim ñu boolee ci jataay bii, ndax jataay mën na ko ëpp mbooloo, waaye du ko ëpp aw yiw. Amul ci àdduna lu nit di def lu gaaw a yóbbu nit aljanna, faj aajoom àdduna ak alaaxira, lu gën a gaaw teggi njàqare jullit. Fekk sa mbokkum jullit mu mënalul boppam, nga fexe ba mënal ko. Fekk sa mbokkum jullit mu amalul boppam, nga fexe ba mu amal ko. Loolu mbokk yi, bu fajul aajoy àdduna ak alaaxira, xamuñu lu koy faj. Kon ci turu mboolem aimma yi nga xam ne ak ulama yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, nga xam ne ñoom ñoo yore liggéeyu sëriñ si, yore nekk seeni kaddu, nekk njaboot yi nga xam ni ñoo leen nekk ci terrain bi di leen doxal, ñi ngi jël kaddu googu jaarale ko ci Alxaaji Moussa Niang. Ñëwoon na sànq ci suba, waaye am yitte yu ko dab ndax kilifa yi am luñ ko yónni. Imam Mouhamadul Mansour Diouf ni mu ko bokkal, nga xam ne mooy vice président wu jamiyatul aimma wal ulama, ñu ñëw fekk si Alxaaji Malick Xulle mi nga xam ni tey moom moo nekk fi Tamba tey jii, ñii ci ay njabootam la ñuy bokk, ak imam yi ñu àndal, Alxaaji Góor si, Cheikh Abdoul Aziz Seck, ak mboolem aimma yi, Cheikh Ousmane Sow nga xam ni seen mbokk la, seen lépp la, dëkk fii ci Tiwaawan. Ñun ñëpp ñu ngi ànd di sant la Yàlla, Xaaji Pap, di ko ñaanal li nga xam ni jànkonteel nga ak moom, na la bir ni suñ borom moo la doon nattu, di seet ba xam li nga dëkkmal ak li nga bëgg a def, ndax Yàllaa tax wala intérêt moo tax. Bu fekkonte ni say intérêt kese la, kon lii la dal yépp du la dal. Kon fi nga jaar nettali ko itam, te nit du lu mën a wax du nettali ci biir mbooloo loo xam ni yaakaar naa ni ñii ñu tiim balaa jant so adduna bépp danañ ko yëg. Nga taxaw jaar fi nga jaar, wax li nga wax lépp. Loolu bu doon sa intérêt kese la wala sa intérêt njaboot kese la, wallahi doo ko daj. Waaye na la bir ni buur Yàlla ab jaamam bala mu koo jox dana ko nattu. Te nag ki nga àndal lii rek la ñuy séntu ci képp ko ànd ak ñu mel ni ñoom, mu Cheikh Idriss mi nga xam ni ñoom li leen war ci jaami Yàlla yi mooy defar nit ki ba mu yëg digganteem ak boroomam, defar nit ki ba mu yëg digganteem ak moroomam, ba mu jàpp ni lu nit war a defal nit kenn war ko ciy jiitu. Loolu nag Diouf, ñu sant la ci turu kilifa yépp, ñaanal la buur Yàlla mi nga xam ni mooy sàmm ab jaamam. Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la, yal na Yàlla suturaal la. Xam leen ni daal mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, bég nañu ci jëf ju rafet ji ngeen jëf, ndax ñi ngeen ko jëfal rek a ko jara jëfal. Koo xam ni bakkaaru gis dootu ko am ci dundam, bakkaaru gis. Te nañu xam ni inna samaa wal basara wal fuaada kullun ulaika kaana anhu mas'ula. Bur Yàlla nee na li nopp yi di déglu, li bët yi di xool, li xol yi di yëg, ëllëg Yàlla dana laaj lépp. Ñoom Yàlla musal na leen ci bakkaaru gis. Kon ku leen wuutu ci seen aajo ba liggéeyal leen lii, ne la bir ni lii caabi aljana la ci yow, ak képp ku ci def dërëmam caabi aljana la ci yow. Waaye ñu ngi ñaan nag Yàlla mu wuutu la, defal la teraangay àdduna, Ba ku la gisati bu ëllëgee nga def lu raw li nga def. Tàmbali woo ko tey te Yàlla boo ko mujjee tey, tàmbali woo ko tey, Yàlla boo ko mujjee taw ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu xol dafa sedd guyyu ci jëf ji, waaye fi nga jaar, wax dëgg Yàlla, ku muñul, ku muñul, Yàlla taxul ngay def, wallahi xaddi nga bu yàgg. Kon yal na Yàlla fay ñëpp ci barke yonent bi alayhi salaatu salaam. Fii may waxee ak yéen, conférence a ngi may xaar. Maa ngi war a dem Dakar incha allahu taala ci takk boo xam ni man maa ko war a taxawi ji, te noonu mu valable ci man, noonu la valable ci imam yëpp, waaye ñemewuñu woon a dem te yëkkati wuñu kàddu kilifa yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu jëbbal ko kàddu gi.
Bismillah. Ana imam.
Lii sëñ Pape moo ko ci teg. 50,000 la.
Waaw, pour ñu jox leen ko.
Waaw, ñu joxaale leen ko.
Waaw, keetu kër gi nag boole waale na ci 250 000. Nee na pour ñu jox ko famille bi. Te bàyyiwul nag incha allahu taala, muy teraanga bu ñu leen di jox, ñu di ko jëfandikoo incha allah ba Yàlla dikkaat. Yal na Yàlla fay leen. Bismillah. Macha allah.
Imam Kan, jërëjëf. Lii la xadara bi doyloo. Ñun aima yépp bég nañ ci. Duñu ay dof, duñu ay jaay, waaye fu nu daje, kilifa yi bu ñu teewee, ñu sant Seek, ñu sant Mbàkke, ñëpp danañ la jox suñu kaddu nga amee ko. Inna rasula bi qadril mursali takimi. Fële sa haj maay nee na nit bu duggee ci jàkka mbaa ci kër su mi ay dàll, sa haj maay nee na julli du la may aljana. Nee na nga toppale dàll mbokk moomu mu sol ko nga am aljana wala bi taqdiimi naa la yi. Moo tax bi sëñ bi di sol dàllam, ma profitoo indi bindu alaaj maay solal ko ay dàllam. Sëñ bi tey jii bu demoon tey kër xalifa ba, dana ko teeru, dana wax ak moom, ñun duñ ko fekkee, ndax nitu Yàlla la, sëriñ la. Bi muy jàng ci néeg bi, biñ laajee ndox, ñaan na ñaani mag ñi. Sëñ Pap, bul tiit. Li ma bul tiit, bul ragal, laa taxaf, inna Allaha maana.
Naam, alhamdulilah.
Tey wallahu yaxsimuka min annaas. Bul tiit, bul ragal, nit ñu baax ñaa ngi fi, Alxuraan a ngi fi, Seydi Hadj maa ngi mi ngi fi, Sëñ Tuubaa mi ngi fi, Limaam a ngi fi, ñëpp a ngi fi. Bul tiit, ëtt bii ëtt Sëñ Babacar Sy la. Lii di nga wér, di nga doxi, imaam dana wér, ñëpp danañ wér. Oto boobu nga jaay, billaahi, barke ak tarixa Cheikh, di nga am beneen bu ko gën. Alaaji, ana ndox TV, ana Alaaji Mbeng moom mii bu demoon ci réew sëñ Babacar Sy, moom Alaaji Mbeng mii du imaam de, waaye ay maamam am nañ cër ci sëñ Babacar Sy ba ñu koy wooyee maam ndox. Loola mbir la woon ci kër Sidi Hadji Malick. Ñoom ba léegi ay maamam ak i baayam ñooy nodd ca jumaa sëñ Babacar Sy, lu leen neex lañ fay dogal. Moom rek bu demoon def tawasul ci Babacar Sy, di nga wér, di nga am gudd fan, ndax ñii ku leen defal Yàlla nga defal. Ñun de daje bu ne dañu fa dem, waaye bu tey bii néew na luñ koy am. Mënoon ngaa jël xaalis bi jëndee ko oto, defal leen ay zinc, su boobaa dañ koy jël. Waaye tabax bi nga tabax fii ci Tiwaawan, nit néew na Tiwaawan di gàmmu amul fu mu dal. Nañu dëkk, dara lu leen fi dal. Yàlla dana leen sàmm ci barke Alaaji Malick, barke Sëñ Tuubaa, dara lu leen dal, dund du leen ko ñàkk, di ngeen am lépp insha allahu taala. Loolu nañ la ko dalee si xel, ndax ki nekk yoon yi ne ko yaa ngi ci yoon yi. Bég nañ. Bi may ñëw nee naa ñaara nga fay defi, da nga fay jàngi wala nga jàngalee fa. Man de am naa xarit yoo xam ne dina fu ma toll dinaa leen fa de leen tabaxal nit ñi. Li yombul de, bul tiit de. Sénégal nag booy def dañ lay napp. Bul tiit, àndal ak Yàlla, di julli, di tudd laa ilaha illallah, duñ mën ci yow dara. Sëriñ góoru si nee na sëriñ bi
Bi muy dafa wax ci biir.
Sëriñ bi daa wax ci biir.
Ni masalu lazina
Ni mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbula mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u.
ka masali habba
Misaalum ñi joxe seen alal ci yoonu Yàlla Daa mel ni benn gub.
ñi joxe seen alal ci yoonu Yàlla dafa mel ni benn gub. Benn dugub.
Benn dugub.
Nga jëmbat ko Mu génne 70
Nga ji ko ci nawet. Mu génne 70 gubu dugub.
Gub bu dugub bu nekk.
Gubu dugub bu ne.
Am 100 pepp.
Am 100 pepp.
Noonu la Yàlla di fule jëf.
Noonu la Yàlla di fulee jëf ju baax.
Loo jëf.
Loo jëf.
Yaa ko moom.
Yaa ko moom.
Moo tax ñu ne jëf rek.
Moo tax ñu ni jëf rek Moo takku.
moo takku. Gis nga bi ngay wax.
Gis nga sëñ Pape bi ngay wax.
Sama yaram dafa daw.
Imaam góor si ne yaram daa daw.
Xel sama xel dem ci aaya bi Yàlla wax ni.
Xelam dem ci aay bi Yàlla wax ni.
Alif laam miim.
Alif laam miim.
Ahasiba nnaasu.
Ahasiba nnaasu An yutraku.
an yutraku. An yaqulu.
An yaqulu amanna wa hum laa yuftanuuna.
Ndax nit day njortu ni di wax ne man gëm naa.
Ndax nit dana wax ni gëm naa Yàlla te du am natt bu ko Yàlla teg.
Yàlla dalaa nattu rek.
Yàlla dalay nattu rek de.
Ngir examiner.
Ngir examen la.
Waaye gëm gi nga Di nga gis résultat.
Waaye gëm gi nga gëm. Di nga gis résultat. Di nga bien. Di nga am wir.
Jërëjëf sëriñ.
Jërëjëf sëriñ bi. Imaam kan jërëjëf. Amul jot wallaay xam nañ ko. Kenn amul jot nag waaye moom da cee raw ndax moom lañ nennu. Alaaj maay jërëjëf. Alaaj maay xule yaa ñu fàggul yiw wii. Yàlla Yàlla fay la. Tàmba gi Yàlla ko Yàlla aar. Yàlla Yàlla def sutura. Sëñ Pape ñii incha allahu dëkkandoo yu baax lañ am Tàmba, du nu xiif du nu mar. Buñ dem Dakar di luye ji, nañ dëkk ci dëkk alaaj maay bii, leeri alaaji Maalik, salaatal fatiha ak daara yéen wër di leen tungoom di leen aar, kenn du leen mënal dara.
Dëgg la gu wér.
Sëñ Seck, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Seck, man de waxuma ci ginnaaw Abdoul Aziz Kane wax na turu imam yi, wax na ci sëriñ si doy loolu yëpp tëj nañ ko. Waaye man am naa ngërëm loo xamante ne lu feddali ko ngir jëmm ji Pape ak ñi mu àndal.
Sëñ Pape, sëñ Pape.
Am naa ngërëm yoo xamante ne yu feddaliku la yu jëm ci jëmm ji nga xamante ne mooy sëñ Pape ak ñi mu àndal ci liggéey bi yëpp, te mu xam leen te ñun xamuñu leen. Waaye moom mi sax bu ma yeboo ma ne xaw ma ko lu dul ci ay vidéo yi mu wax, vidéo yi mu mos a def, man dama koy seetaan. Waaye lii mu def ci ngëneel yëpp ak mbaax, bu ma yeboo man la ko defal. Ndax ñii nga gis nii, man bokk naa ci Tiwaawan, bokk naa ci imaam yi, waaye ñii samay doomi baay lañ. Kii di Omar sunu mag la.
Sëñ Pape.
Kii di Omar sunu mag la. Ay doomi baay lañ. Rakkam ak nii ñun ñoo bokk, moo ñoo bokk ndey ak baay, ñun ñoo dëkk fële ci jàmm gën. Man maa koy jiite foofu. Kon waxuma ci kàddu imaam yi, waxuma ci waa kàddu sëriñ ci, waaye na ngeen xam ne amal naa ko ngërëm ak cant loo xamante ne lu feddali ko sama diggante ak moom. Te njabootu suñu njaboot gi yëpp nag amel nañ ko ko. Suñu ñëwee ba fii waxuma ko, yeggalewuma kàddu njaboot googu, kon ñoon na man tamit day am lu des. Na ngeen xam ne ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal. Yàlla moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko ko Yàlla may. Li imaam Seck wax, imaam Kan wax la ko, imaam si wax la ko, mooy li am. Lii nattu yi kese la. Yàlla dafa doon seet rek, nattu faw mu metti. Kuy bëgg a yekk léegi laa xam bee sax, ba nga koy yekk ba nga da nga raxas bool bi, di nga ko bomb ba nga xam ba mu set. Ndekete soxoroo ci bool bi, waaye li nga bëgg a def ci bool bi moom nga fonk. Yàlla dafa am lu mu fonk, lu mu bëgg a def ci yow. Xam naa looloo tax muy raxasee nii. Waaye Yàlla na Yàlla def ci jàmm, defal ko njaboot gépp. Ñu ngi leen di baalu ak lii la ñu amoon ci ay kàddu li ñu ci joxe. Ñu ngi imaam, dénk nañ la imaam Hadji Malick Sylla, njaboot gaa ngi noonu, dénk nañ leen. Yow yaa jegeeg ñoom, li mu ko waxee sànq, yaa leen di jiite. Ñu ngi dénkaane Yàlla mu ngi noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi sant Yàlla di julli ci yonante bi, di sant Yàlla bu baax. Ñun waa Tamba, ginnaaw xéewal gii ci sunu kaw la dal, ñu ciy sant Yàlla, di sant nag waa Tamba yu ñu fi fekk lépp lépp lépp. Pape, samay wax du bari ndax borom kuddu lakk. Danoo bokk ci jamiatul ahima wal ulama fi Tiwaawan, muy 154. Kii doon wax léegi mooy sunu coordinateur sëñ Moussa, moo ñëwoon ca suba. Ah, day miraasi Kër Matar, moom mooy président. Wóor na sëñ Ousmane mii, ñoom ñëpp ñu am fun ma teg. Ah, foo xamante ni nii keneen mën ca loola ku dul man, loola ma di si sant Yàlla, di si sant tam waa Tamba gi ma jiital, muy El Hadji Modou Seye ak El Hadji Cheikh Tall. Ñi ngi fii, fu ma jëm ñu topp ci man. Ah, tabarkalla. Ah, ñun dañu fee gis lu nu kontaan, ndax am na kun fi jàkkaarloo léegi, gis nañu liggéey bu rafet boo xamante ni nga di ko tudd léegi, muy jëmm jële. Ah, walaay, ah, walaay, ñu di ko déglu toujours, di ko dégg, waaw, di ko yërëm ci li muy wax ak itam di ca kontaan. Ah, tabarkàlla. Ginnaaw nag rëbb ca coow la co ñun waa Tamba, ñun ye Yàlla wërsëgale lii. Ah, tabarkàlla, ñun sant Yàlla dong la ñuy def. Te liñ ci saxatoon yow biig la nu door a déggante.
Waaw, as waxan na ma ko à l'avant, mais dama doon déglu. Biig nag déggante na ma ak yow. Bi ma dégganteeg yow, ñii ku ci nekk bi ma lay woo 10 heures nangam jot na, mais lu ma leen wax kenn du ci bàyyi baat. Waaw, dañuy def li ma leen wax, parce que nit ki day dëggu, nit ki day gëm Yàlla, nit ki day xam ne Yàlla rek ay Yàlla.